Waaw, ba tey ci diwaan bi tey suurul wusul la de. Démb ñu ngi jëloon xasida tawaytu tariqal xawmi. Tey ñu jël xarfu siin, xaafiya bi siini yi la, waaye tam li ma bayti bi moom Yàlla yaa moo topp ci to. Mu ne yamamtu rasulallahi taahal muqaddasa ani diddi wal addaadi aslan muassasa. Yamamtu jublu naa rasulallahi yonentab Yàlla bi Taaha Taaha al muqaddasa kadi kuñ sellal, ani niddi walis ndende, wal addaadi ak ay safaan, maanaam walis ay noon. Amut ndende, amut itam safaan ku ko mën a gàllankoor, teg ko lu Yàlla nëmmul ci moom. Mu ne aslan ci muy mbir moomu muy cosaan, mu assasa bari buñ fondemaal, maanaam mooy cosaani mboolem lépp lu nekk, waaye moom itam mooy ki nga xam ne moom lañ fondemaal. Dégg nga, lépp lu taxaw rek ci moom la ko Yàlla taxawee, waaye jëmmam ji tamit dañ koo fondemaal ci jëmmi, dégg nga, mu niru yaramu doomu aadama, waaye dëgg dëggam moom du sax mbindeef, waaye moom ci moom la Yàlla bindee. Mu ne rasulun wa aslu nnaasi maaun wa jandalun fala insa fi saaka samaani mu annisa. Ana rasulun yonent la, maanaam nekk na yonent. Wa aslu naasi mbir moomu cosaanu nit ñi, muy suñu maam Aadama. Maa un ma ngi nekk ndox, wa jandalun ak ban. Bi muy nekk yonent di xam ne moom yonent la, waa ba Aadama ngi ci diggante ban baak ndox ba kenn defu ko mbindeef. Moo tax mu ne fala insa déet nit fii saaka samaani ci joojule jamono, mu annisa di aji wettal ko. Amutoon kenn ku fa nekk, jëmmam ji rek moo fa nekkoon moom kotta. Tatawwara fil adwaari fi kulli haykalin wa hatta bada linnaasi xarman muqaddasa. Mu ne tatawwara nekk na ay étape fil adwaari ci ay étape yu bari, maanaam daal nekk na ay ci tëjëliyaat ak feeñuwaay yu bari, fu nekk mu jaar fa, jaar ci ay géej, jaar ci ay kiiraay, dégg nga, ba Yàlla def ko li mu nekk ba wàcce ji Muhammad Ibnu Abdullah. Moo tax mu ne tatawwara jaar na ci ay étape fil adwaari ci ay étape yu bari nag, fi kulli haykalin ci bépp forma. Waxata bada ba feeñ na linnaasi neel neel nit ñi, xarman di sanga, muqaddasa ba di buñ sellal. Wa jaa bi amrillahi yadduhu mubashiran nasiran shakuran sakiran wa muqaddisa. Dégg nga, wa jaa dikk na bi amrillahi ci ndigalal Yàlla, yadduhu di xootee, mubashiran di aji bégale, nasiran di aji xuppe, maanaam di ragalloo nit ñi mooy Yàlla, di leen xiir ci njub ak topp Yàlla, mu ñu bañ a dugg ci loo xam ne dafa leen di jural meram Yàlla. Mu ne shakuran santaakoon la, lépp lu ko Yàlla jox sant na ko te gërëm na ko. Moom sakoor la, ku soxla ci sant daay man nekkut saakir. Saakir moom mooy ki nga xam ne bu amee sant, bu amut jàpp boppam. Waaye sakoor nag moom bu amee bu amut lépp ma ngi sant Yàlla. Su saakiran aji tudd Yàlla la, wa muqaddisa aji sellal la. Dégg nga, waaye moom kuñ sellal la, waaye itam aji sellal la. Hadallahu axwaaman xafawhu ajillatan wa dallala axwaaman xat xalawhu wa tammasa. Xadaa jubal na allahu Yàlla axwaaman aw nit, xafawhu ñoo xam ne xeeñtu nan yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci topp ko, ajillatan mbir moomu ñu di way màgg. Wa dallala réeral na moom Yàlla xawman aw nit, xat xalawhu ñoo xam ne bañ ñen yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ koo topp ak di ko yemunte bañ koo topp sax, waaye di ko fexeel. Wa tàmm saa yar Yàlla far na seeni jeexit. Do dégg nga de, Waxuma la ñoom dootoo leen gis, waaye lu bokk ci ñoom sax doo ko gis. Sëtëb Abu Jahl kenn déggu ko ci àdduna ak sëtëb Abu Lahab. Ala dégg nga de, pourtant xamoon nañ njaboot, waaye Yàlla far na leen far seeni jeexit. Ala faskuri siddiqa saani habibina faqad anfaqal amwaala xammara anfusa. Dégg nga de, ala dama ne faskuri tuddal, maanaam jàngatal mbiram as-Siddiq Abubakar Siddiq saani habibina, ki nga xam ne mooy aji ñaareel suñ soppe bi. Abubakar moo ko ñaareel ci gëm Yàlla. Bi mu xooteexee Abubakar moo ko njëkk gëm ci góor gu nekk mag. Waaye bi muy gàddaay Abubakar Siddiq moo ko ñaareel. Lépp lu mu wootee Abubakar moo cay jiitu, te moo cay taxaw taxawaay ba ca gën a rafet. Bëgg na ko mbëggeel goo xam ne jox na ko boppam, jox ko jëmmam, jox ko xalalam, jox ko njabootam. Ndaxte nit dana joxe boppam waaye du joxe xalalam, wala mu joxe xalalam waaye du joxe njabootam, waaye wala du joxe jikkoom. Waaye Abubakar joxe na léppam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo taxit fi yonent bi jógee moom moo ko wuutu ci xilaafa gi. Kon mooy ki nga xam ne moo ko ñaareel ci lépp. Mu ne faqat anfaqa dépassé na, mooy dundale ne al amwaala ay xalalam yëpp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Abubakar joxe na xalalam yëpp ba mu jeex. Ñetti yoon def na lu mel, def na ko. Yonent bi di xootee ndim jox xalal ci ñu war a dimbalee. Abubakar joxe lépp lu mu xam ci ay tool, ci ay kër, ay jaam ak i pakk, xalal lépp, xaalis, urus, lépp lu mu xam rek mu joxe ko ba mu jeex, ba desewu dara. Loolu def na ko ñetti yoon. Xamara dundale na. Dégg nga, benn bés sax Jibril wàcce na sol folot, maanaam benn abaaya bu niroog comme bi Abubakar sol, ndaxte loolu fa joxe ba nga xam ne desewul dara lu mooy loolu mu sol. Jibril ñëw, yonente ne ko lii mooy lan? Mu ne malaaka yëpp xotti nañ yére bu mel ni Abubakar ngir niroog moom, ndax ngërëm gi ko Yàlla gërëm. Nee na moo tax mu ne faqat an faqat dundale na al amwaala mboolee mi xalalam ngir yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xammara dundal na anfusa ay bakkan, goreel na it ay jaam. Dundal na ay bakkan mooy xam na ñoo xam ne moo leen yoroon këram di leen dundal. Yo am na ñoo xam ne it nekkul këram, waaye moo yor seen dépasse ak lépp lu xaju seen kër. Am na ay jaam yoo xam ne itam seeni sang dañ leen daan métital, moo leen jënd ci xalalam goreel leen. Kon moo leen dundal. Moo tax mu ne amara dundal na anfusa ay bakkan. Kon kooku moom jàngatal mbiram. Waaye wa harwil ila sikri siraaji malasina wasa humarul faruqi man lam yu waswasa. Wa harwil laggal mooy gaawal, ila sikri siraaji dem ci jàngat mbiram lampa bi, malasina suñ wéeruwaay. Dégg nga li tax mu tuddee ko lampa, maanaam mooy siraaj, siraaju ali janna. Yonent bi moo ko tuddee Seydina Omar. Nee na mooy lampa ba aljanna. Aljanna amul électricité. Dégg nga, jant beeg weer wi yëpp dañ koy ñorit, duñ fa nekk. Waaye li koy leeral mooy jëmmi Omar Ibnu Xattaab. Nee na ba ca kër yonent sax moo koy leeral. Loolu maqaama bu kawe la ci sayru. Moo tax mu ne wasaa lool wasaa kooku may wax Umarul Faaruqi mooy Omar al Faaruq ka di aji tàqalee dëgg ak fen. Man mooy ki nga xam ne lam yu waswasa saytaane du ko jax-jaxal. Mooy ki nga xam ne saytaane mënu koo jax-jaxal. Yonent bi wax na ci moom ne Isa salaka tariqan, dégg maanaam yonent wax na maa salaka Umaru fajjan ila salaka saytaanu fajjan xayruhu. Mooy ki nga xam ne du soobu men mbedd lu mooy saytaane génn na mbedd moomu dem feneen, waaye du bokk ak Umar Ibnu Xattaab mukk mbedd mun jaar. Dégg nga, ngir ragal gim ko ragal ak maas gi nga xam ne maqaama Umar bi da koy maas di ko seeyal. Loolu tax loolu nag masi fadlu la, masi yëla maa, waaye du fadlu, parce que xam yonent bi xamut loolu. Dégg nga, waaye masi ndollal la goo xam ne Seydina Umar ma ngi ko xamee ci ngëneelu maqaamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax taalube léeg-léeg xam luy feeñ ci moom loo xam ne feeñut ci sëriñam, waaye tegtale wut ne moom moo gën sëriñam, waaye ci tëbbuk sëriñam la jëlee loolu. Wa dégg nga de, moo kooku mooy Seydina Omar. Mu ne wa sallis ñetteeleel, wa sallis bi si nuurayni Usmaana maadihan faqad baddadal amwaala fillahi munfisa.
Wasallis ñetteelal ci fàttaliku ak jàngat say mbir ak jàngat ay mbir. Kan ngay fàttaliku ak kan ngay jàngat ay mbir? Mu ne bi si nuuray ni ci borom ñaari leer yi. Xusmaanu, dégg nga de, Xusmaana Xusmaan. Ñetteeleel Xusmaan ki nga xam ne mooy ñaari borom ñaari leer yi. Ndax moo dencoon ñaari doomi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moom rek moo ko mas a def. Denc ñaari doomi ak ab yonent. Dégg nga de, Roqiyatu la ko yonent njëkk a may. Roqiyatu faatu, mu remplacel ko Umu Kulsum. Mu ne na nga ñetteelee kooku. Maa di xan ngay aji tagg ko. Kooku faqat baddada tàqale na al amwaala ay xalal yu bëri. Dégg nga, ay amwaala ay xalal mun fi saa yedi aji bëri fillaay ci Yàlla. Mu ne kooku de dépassé na ci Yàlla xalal ju bëree bëri yoo xam ne xayma sax lott na ci xayma ko. Te loolu def na ko ay yoon yoon. Waxtu yonent bi laajee ndimbal ca ñi njëkk a joxe ca lay bokk, te ñay joxe som bu bëri ci lay doon. Ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko benn bés ne Ousmane daal léegi jëf dootu ko lor. Maa darra Ousmaanu maa faxala baadal yow mi, lépp lu mu defati gannaaw tey munutu koo lor. Ndax gërëm gi nga xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gërëm na ko. Loolu ci barke xidma la ko amee. Jaysul husrati mooy xare ba doon dem Tabuk, nga xam ne yonent xamul lu mu leen waajalee. Seydina Omar Ousmane moo leen waajal. Lépp lu war ci ñoom moo ko def. Ci dund ak ci waruwaay, dégg nga, ak ci ngannaay ak lépp lu mu mën a doon. Loo xam ne dañ ko soxla ci xare ba. Booba xam na fa ngërmandel yonent ba. Waaye biiru Rumata mooy teen bi nga xam ne ab yahud moo ko moomoon. Te daan cee xatal jullit ñi. Seydina Ousmane, yonent bi bëggee ko jënd, Seydina Ousmane moo ko jënd ak xalalam. Loolu yëpp def na ko. Dégg nga, yéen ku yonent bi gërëmoon la lool sax. Te it bokk na ci ñi nga xam ne dañoo mokkal alquran ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu bëriwuñ. Daanaka ci juróom-ñeenti saaba la ñuy toll. Moo tax ko góor gu màgg la moom Seydina Ousmane. Mu ne waxib bi wasiril badri baabi xuloomihi xalin abi sibtayni laysan muxalnisa. Waxib bi ak sama soppe bi. Kooku itam jàngatal ay mbiram. Wasiril badri ki nga xam ne mooy ministre weer wi, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ministre yonent bi. Baabi xuloomihi ki nga xam ne mooy bunta xam-xami yonent bi. Mooy Seydina Aliyun. Mu tudda turi mu ne Xaliyun abi sibtayni, baayu ñaari Seex yi. Muy Seydina Hasan ak Huseynu. Laysan duñu ay Seex nag. Hasana magee 6 weer. Waaye xan juboo gin juboo xoon déggoo te daan xànda. Dégg nga, nekk itam ñu tolloo te niroo. Looloo tax ñu naan leen ñaari Seex. Moo tax mu ne xali, dégg nga de, abi sibtayni. Te yonent bi wax na ne ñoom ñooy sangab seneesu waa aljanna. Kon Seex dañoo seexoo ci ngëneel. Looloo tax ñu naan leen ñaari Seex. Laysan kooku moo di gaynde. Mu xal ni saa gëdaa ji sol mbaxana. Gaynde la goo xam ne dafa daan sol mbaxane koŋ di xare. Te kenn musu koo daan ci xare de. Bi jaayi rasulillahi wa sax bi jumlatan fa nafis kuróobi nafisil karba nafisa. Bi jaayi rasulillahi ci daraja yonent bi wa sax bi ak darajay saaba yi jumlatan ñoom ñëpp fa nafis yan na nga wuññi kuróobi samay njàqare. Nafis yan na nga wuññi alkarba njàqare li. Nafisa yan na ko wuññi. Dégg nga, mu ne maa ngi ñaan ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saaba yëpp, lépp luy njàqare ak jafe-jafe Yàlla nu ko Yàlla teggil. Bayti bi bu baax la. Moom di ko ku nekk ci ay jafe-jafe wala xat wala ay xat-xat daal, wala ay problème, nga bëgg caa jóg di ko repp, boo koy reppati lu bëri Yàlla mën na la caa génnee. Bi jaayi rasulillahi wa sahbi jumlatan fa nafis kurobi nafisil karba nafisa. Salaatun wa taslimun alayhi bi qadrihi ma al ali wal ashaabi mimman taqaddasa. Salaatun julli, wa taslimun dégg nga ak sëlmal, alayhi yàlla nekk ci yonent bi, bi qadrihi ca darajaam, ma al ali xan nag ñooñam, wal asaabi ak saabam, mimman ci ña nga xam ne taqaddasa sell nañ. Waaw, foofu la yem de. Asalaamaaleykum.